Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey dama ñëw di sargal ak di delloo njukkal ñaari sëti, ñaar ñi ngeen di gis, muy ñaari sëti, sëtëb Bamba ak sëtëb Mawda, muy Sëriñ Habib Sy ak Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahad. Ñoom nag jàpp naa ne procès bi Ousmane Sonko taxawaloon te muy procès bu amal Sénégal njariñ te ay tànkam tegu woon ci dëgg ak njub ak jubbanti ak xeex si nu mu tuddati, xeex ak maandu, te ba mu dellusiwaat ñoom dañ cee taq rip. Te jamono yin ci taq nag ak di ci jàpp, booba jàpp ci yombul. Li ñuy wax ne bi laax bi tàngee dëgg-dëgg, ñoom ñoo ci dugal seen loxo. Jàpp naa ne nag ñoom du asaar, ndax ku ci nekk rek daa mel ni dangaa donn sa waajur. Waxuma nga donn sa maam, waaye dangaa donn sa baay ca fidwa, ca njàmbaar ga. Jàpp naa ne ñoom ñi fii ak Sénégal di nekk Sénégal, histoire mënatut a taxaw di dem te ñoom ñi tudd nu seen waajur yi, muy Sëriñ Abib, Sëriñ Abdou Aziz Sy ak Sëriñ Abdou Lahad. Te jamono bu ñu koy tudd nag, ñoom bu ñu leen di tudd seeni tur, mooy dañoo bëgg ñu delloo si dëgg. Saa bu nu bëggee ñu delloo si dëgg, ñoom ñaar faaw ñu tudd leen. Saa bu dëgg demee ba réer, faaw ñoom ñu tudd leen ngir ñu delloo si, ndax ñoom dañuy nit yi dëgg. Moo tax faaw ñu tuddaat seeni tur. Gis ngeen bu ñu demee ba jamono dañuy teg lu yàgg yàgg la fi Seex Abdou Aziz Sy jóge, waaye faaw bu jamono tolloo ci nëx-nëx ak taxaw ci wax dëgg, dañuy daal di delloo si kàddu yi Sëriñ Abdul Aziz. Waaye bu tolloo foofu ci nëx-nëx yi tamit, danaa cay Sëriñ Abdou Lahad anamu cay bu fi newoon. Ñoom seen doom yi nag danoo donn seen waajur yi ci xalxan wa xulxan, te ñoom nag faaw ñu donn seeni waajur, faaw seeni waajur yi tamit mën a mel nii. Abdul Aziz Al Aziz, kooku ci turu Yàlla yi la.
Waaye al ahad, Abdul Ahad, ñi ñoom Yàlla rek mooy seen buur. Sëñ Abdou Lahad moom waxoon na ko, nee na man Yàlla rek mooy sama buur. Waaw, Yàlla rek laay jaamu. Sëñ Abdul Aziz, yàpp naa ne discours am ba léegi dañ koy soxla. Saa bu dikkee day mel ni ordonnance wu ñuy soog a jëlaat. Ñoom nii nag ñu taxaw taxawaay bu rëy sëkk boo xamante ni nëbbunu ko, laq-laq lu nu. Jamono yooyu lan taxaw wax ne lii Macky Sall di def ak nii mu koy defee du lu gën. Te moom de bi muy dikk danoo amoon yaakaar ci moom ngir xale gi ak jàppoon ne dina indi Sénégal, dina ko jële fu nekkoon. Sénégal da ko fekkoon mu màggat, ñu jàpp ne dana ko yeesalaat, dana ko defaat waxambaane, waaye moom da ko nërmeelaat ba cër yépp damm. Loola nag moo tax ñoom mënuñu woon a ñoom ku leen di not da nga leen di not ci ngor ak diine, waaye kenn du leen not ci sis-sis bu jeng wala not leen ci doole. Moo tax ñoom ñu fitti jamono yooyu nga xam ne fitti ak yëngutu ak yëngal say laaf yombul woon. Booba la Sëriñ Amsatu Mbàkke jóg yëngal ay laafam. Booba la Sëriñ Abdul Habib Sy jóg yëngal ay laafam, wane ne Sénégal nag du nu seetaan lii mu mel. Du ngeen fàtte ba Sëriñ Habibu Si di woote ci Wal Fajri, wax ne Macky Sall bett na ko. Lii nag waxuma ko ci turu Tiwaawan, waxuma ko ci turu kenn, waaye sama turu responsabilité bopp laa ko wax. Macky Sall na deltu ginnaaw ci lii. Lii du ko jëme kanam, du baax ci moom. Xam ngeen ne fan yii passé bi nu fommee élection yi, sëñ am sam sëñ Abdou Lahad nii la jóg ni lii mu def tegu ko ci loo xamante ni ak maandute la wala ak kii. Lii mu def nag na xam ne moo xale yi ñoo jàkkaar lool, te xale yi mu jàkkaar lool ay gaynde lan. Abdou Diouf dafa tombo woon ak xar, Ablaye Wade tombeek xar, waaye moom ay gaynde la jàkkaarloo. Xale yi lii nu bëgg dina am. Bee boo mu deltu ginnaaw, toog woo ñi mu war a waxtaanal, mu waxtaan ak ñoom. Loolu la sëñ am sam sëñ Abdou Lahad wax ne ko ne faaw mu jóg deltu ginnaaw, woo ñi mu war a waxtaanal, waxtaanal, te na bàyyi. Faaw mooy deltu ginnaaw, mooy reculer, mais xale yi ay gaynde lan. Discours bi du ngeen ko fàtte, yàggul, yàggul. Moo tax ñoom ñaar ñii da ngay gis ne kiimaan dëgg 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 la, ndax sëñ am sam yi Yàlla rek la ragal, ndax bu ragalee leneen lu dul Yàlla dina war peuple Sénégal, waaye dina war waajuram, ndax waajuram muy sëñ Abdou Lahad, bi muy gane àdduna booba waajuram résidence surveillée la ne woon. Moom njaareem gi la sëñ Tuubaa, tubaab yi jël ko fi. Kon moom bu ragalee leneen lu dul Yàlla, delloowut naar ba xalam. Moo tax bi yëf yi tàngee, nga xam ne booba buur bu am doole ngi fi taxaw, boo xamante ni képp koo xam ne àndoog moom mu jëflante koog yow, waaye ñoom ñu taxaw wane ne ko am na beneen buur bu la supérieur, booba mooy sunu borom. Ñun buur boobu lan ragal, te moo tax ñuy wax sunu wax ji. Moo tax sëñ bi tey faaw askanu Sénégal delloo leen jukkal. Moo tax magi Pastef yi ñoom ñëpp dikk nañ ci ñoom, ndax bi nu jaaxlee ba ku nu woo téléphone wala ku ne dañuy ñëw ci yow ñu daw leen, ñoom ñaar ñi rek ñoo taxaw, ñoo nangoo taxaw bëccëgu ndara kàmm, taxaw jël seeni responsabilité, recevoir leen, dolli leen confiance, ne leen mbir mi faaw mu àgg fan ko bëgg. Waaw, ak keneen koo xamante ni sëñ Cheikh Abdou moom xanaa beneen yoon dañ koy balaraat beneen jataayam, waaye ñii ñaar moom dañ cee jël jël yoo xam ñoom nag donn nan seeni maam, waaye donn nan seeni baay, ndax lii rek lañ leen di doye. Bu nit ñi nekkee ci jàmm daanaka mën nañ leen a bañ, waaye bu nit ñi nekkee ci nag situation bu difficile nag, faaw ñu soxla koo xamante ni day taxaw ci seen kanam ne man la. Sëñ am sa dafa nangu ne man la, maa jël engagement bi. Sëñ Abibu Si ne maa jël engagement bi, ndax ba mu mettee ba metti, sama baay moo waxoon ne député yi ragal leen Yàlla, bu leen Abdou Diouf indilee lu dul noonu, bu leen ko wotee, bu leen ko wotee. Waaw, sëñ Abdou Lahad moom daanaka ci tur yi gaynde la woon, moom gaynde la woon, waaye moom mii daf koo donn ci xalxan waxul xan. Moo tax mbir yi sëñ bi ñoom ñii faaw ñu ñaan seeni fan gudd, ndax nag seen ab lim bariwul, seen ab lim bariwul, li bariwul Sénégal bariwut ñu mel nii. Moo tax faaw ñu delloo leen njukkal ci procès bi, ndax procès bi moom Yàllaa ci tegoon loxoom, Yàllaa ci tegoon loxoom. Moom faw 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 rek mu am. Moo tax ñoom ñu amoon basiratul xal bi, xam ne lii faaw mu am. Képp ku ko noonu it wala nga wan ko ginnaaw, bis dana ñëw nga bëgg koo wan kanam, ndax dëgg lañ doon woote, ndax Pastef dëgg lañ doon woote.
Pësteef nag mooy pas-pas. Pas-pas nag li koy doxal mooy yéene ju sell ak pësteef ak pas-pas ñëw. Moo tax tey Sénégal amaat na beneen xar kanam. Sénégal amaat na beneen président boo xamante ni bu yees la. Déglu nga conseil bi nga xam ne moom la ko sëñ Habib Sy jox. Nee na ko na fexe ba rek mu bañ a nekk di fayantoo. Li koy xaar mu jéem cee ñëw nekk ci. Sëñ am sami bi ma ko jëlee téléphone moom it loolu la wax, dane na jéggale, jëllale te tijji te benn baat bi sax bu am solo la ni mu ko waxee woon, ni mu ko fàtte. Mu ne na jéggale, jëllale te génne. Waaw, te génne, te génne. Seet tet tet, macha Allah, macha Allah. Seen waajur yi moom danoo marqué seeni jamono ba marqué waale jamono yii ci desaat yii ñu fekkewu dañ koo marqué. Ñoom danoo marqué seeni jamono, marqué waale seen jamono. Ndokk nag bi ngeen leen jëmmalaate leen, bi ngeen leen jëmmalaatee jëmmal ba ñoom daanaka kenn du leen fàtte. Maanaam nit ñoo xam ne nekkatuñ ci kaw suuf, te saa bu ñuy lijjantiku, bu nu amee problème bu bëgg lijjantiku wala seen xel nekk ci lijjantiku, faaw seen ñi nekk ci suuf, ñi nekk ci kaw suuf, ñi ci biir suuf lañ ci yaakaar. Te ñoom ñaar ñi faaw ñu tudd leen, faaw ñu tudd leen. Te bin fii nekk nag bàyyiwun woon nguur gi noonu, nguur gën jamonoonteel bàyyiwun ko noonu. Abdou Diouf benn décision bu mu daan jël te waxu ci Sëñ Abdou Lahad amul, amul, amul dara lu mu daan def ministre wala gouverneur wala lu muy changé te waxu ci kii. Te loola dëgg-dëgg moo waroon a am. Ñoom dañ fee nekkoon ak ñii, ñoom it ñu jël seeni engagement. Ndax nit nag mënut donn kenn lu dul deretam ak waajuram. Ku donn keneen loolu rek moo tax ñoom ñu donn seeni waajur, doon seeni waajur yi tamit. Danoo donn seeni waajur waaye doon seeni waajur. Kon Mbàkke Bàlla si, yal na Yàlla guddal seeni fan, yal na Yàlla wéral leen. Tey de jàpp naa ne Sénégal yépp a leen amal njukkal, ndax yéen xeexu leen lu jëm ci seen intérêt bopp, waaye lu jëm intérêt réew mi moo leen jaral. Intérêt réew mi ngeen gisoon ne intérêt lii mooy intérêt réew mi, ngeen taxaw ci. Yal na Yàlla gën leen a taxawu, Yàlla mi leen taxawal, yal na leen taxawul boppam. Dëgg-dëgg yi kàddu mënuma ko woon a nelawaale, mënuma ko woon li koor di metti metti, mënuma woon a woor te jénnew ma kàddu yi. Ndax plaisir bi ngay am ci ñoom, plaisir bi ngay xool ne dëgg daal aw yoonam dafa gudd lool, waaye nag mooy li baax. Moo tax addis ba yonante ba waxoon ne xufatil jannati bil makkaari wa xufati naari bi saxawaati. Waaw, yoonu àjjana dafa bari ay pakk, ay pakk mooy yoonu njub, dafa bari ay pakk ak i galgal. Waaye nag diir bu ndaw la, walazina jaaxadu fi la naa. Waaw, diir bu ndaw la rek nga agsi incha Allah. Tey àgg nañ ci arwe bi, mooy liñ bëggoon, Sénégal libéré boppam, nit ñi nekkaat ay gor, nit ñi nekkaat ay gor. Moo tax may wax Ousmane Sonko gor la, goreel na jaam yi, goreloo na gor yi. Mbokk ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.